Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Mati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek manifestation yi amoon ci atum 2021 jàpp 2024. Kii di Alioune Tine nag daat nay réagir ginnaaw nomination bi nga xamante ne rek def nañ ko kii di madame Yacine Fall. Moom madame Yacine Fall mi nga xamante ne jamono ji moo nekk ministre de la Justice nag, da doon laajte rek lu tax ba nëga ni ubbeeguñu enquête ci ñi ñu faatoon ci yooyu les at. Waaye nag nee na jamono ji nag, comme moom lañ dénk boobu les fonctions, dina mën a tontu boppam. Di kàddu yi nga xamante ne rek Alioune Tine daal dina koy yëkkati. Nee na daal kii di Yacine Fall war na ubbi ab enquête indépendante ngir xam fu dëgg féetee ci li nga xamante ne rek moom moo jotoon a am ci atum 2021 jàpp 2024, di kàddu yi kii di Alioune Tine. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci coppite gu yees gi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci bopp gouvernement bi nag. Mu nekk ak coppite goo xamante ne rek amal nañ ko ni ki samedi bi ñu génn, remaniement ministériel. Collectif yi nga xamante ne rek ñoom ñooy sàkku yoon def liggéeyam ci ñi nga xamante ne rek ñoom la ñu faatoon, ñu ngi koy daal di rafetlu bu baax nag départ ministre de la Justice bi fi nekkoon di Ousmane Diagne. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom nag, ne nañu daal amaan nañ beneen yaakaar ginnaaw bu ñu ko fa jëlee teg fa keneen, ndaxte nag ñoom ñooñu lu ñu bëgg rek mooy satisfaction, te xeex bi nag dañ koy daal di wéyal bu baax a baax. Faw ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy responsable yooyu les victimes nag daal di dem fa mbaxana doone benn, wala sax yoon daal di def liggéeyam ci ñoom. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi ci wàllum diplomatie. Premier ministre bi di Ousmane Sonko daat nay yegsi ca diwaan bu Abu Dhabi, foofa ca Émirats arabes nag, ngir amal fa ab tukkib nemmeeku boo xamante ne rek dinañ ko weer ba 12 ci weeru satumbar ci atum 2025. Moom nag daat nay ànd ak délégation bu takku, waaye nag daat nañ koy dalal bu baax a baax, daal di koy tatagal, moom mi nga xamante ne rek doot na dem ngir gisante ci wàllum partenariat ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag coopération bilatérale wala sax coopération bi fas yéene dox ci diggante ñaari réew yi. Moom ilimaanu jawriñ bu njëkk bi nag amal na boobulee tukkib nemmeekoom. Ba tey ci manifestation yi nga xamante ne rek jotoon na am ci atum 2021 jàpp 2024 nag, enquête bu indépendante nag la ci nit ñi di sàkku. Képp koo xamante ne rek dañ ko daal di laalee rek, yoon daal di def liggéeyam, faw yoon daal di def liggéeyam ci plainte yi nga xamante ne rek njabootu victime yi jotoon nañu ko déposé. Di kaddu kii di Seydi Gassama mi nga xamante ne rek moom mu nekk directeur exécutif Amnesty International bu Sénégal, daal dina yëkkati yooyu lee kaddu. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy addu rek wax ci musiba ba kumba bi nga xamante ne moom moo daal di am ci yoon bi niki tey ci altine ji nag, yemook 8 fan ci weeru satumbar. Ab Citroën C5 moom moo daal di mbëkk rek benn sareet ci yoonu Touba Kébémer. Ñetti doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan ci saa si, ñaar jële ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Chauffeur ba nag, jamono ji ñuy wax, daat nañu koy teg loxo, ñu ngi koy toppee li di homicide involontaire. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne kii di Cheikh Niang daal dina koy yëkkati, moom mi nga xamante ne moom mooy ministre de l'Intégration africaine, des Affaires étrangères et du Sénégal de l'extérieur. Moom nag moo fi wuutu kii di Yacine Fall ginnaaw nomination nag. Daal na yëkkati kàddoom nag di rafetlu bu baax li nga xamante ne rek moom mooy dogal bi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël, daal di koy tabb. Waaye tamit daal di nay rafetlu tamit dogal bi nga xamante ne rek kii di monsieur le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko daal dina koy def ci confiance bu mu am ba daal di ko fay tabb. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci tàggatu yaram, judo nag. Judoka sénégalais bi di Mbagnick Ndiaye daal dinay décroché or ak lu toll ci 100 kilogrammes African Open Port Saint-Louis, ginnaaw qualificatif bi nga xamante ne jot na ko amal foofa ca Los Angeles pour 2028. Mu ñeel nag première sortie bu saison ginnaaw nag l'argent au championnat d'Afrique. Moom mi nga xamante ne ay atam mi ngi toll ci ay 30 at, moo daal di dominer ay adversaire am, daal di fësal nag retour am ci nu mu gën a amee niveau. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi rek ci ki fi nekkoon ministre de la Justice du Ousmane Diagne, daal dina yëkkati kàddoom moom si jëmmi boppam rek, ginnaaw nag bi ñu ko fa jëlee, daal di fay teg ki nga xamante ne moom mooy Yacine Fall. Nee na moom si jëmmi boppam daal bëggoon na jeexal li nga xamante ne moom mooy mission ca boobule bopp département, waaye nag li nga xamante ne rek moom la daal di am bëggoon ak na mu daal di doxalee, na mu daal di amee daal wuute na. Ci naka noonu daal ma ngay remercier ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko fa tegoon ak confiance bi nga xamante ne rek amoon nañ ko ci moom mile. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi rek ci recette fiscale.
Ci diggante mai jëm juin, recette fiscale totale bu état bu Sénégal daal dinay progressé, maanaam daal dinay yéeg lu toll ci 73,9 milliards. Naam sax am nañ ay recul recette non fiscale yu toll ci moins de 2,9 milliards. Mu daal di am nag ab yokkute principal boo xamante ne rek bonne performance recette fiscale bi daal dinañu am tamit yokkute bu toll ci plus de 76,8 milliards ci suñu koppar. Ci premier semestre bi nag daal nañu am yokkute bu toll ci 52,7 milliards par rapport ak at bi ñu génn. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ña ngi koy daal di rafetlu bu baax a baax. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci wàllum athlétisme. Ginnaaw nag li nga xamante ne moom moo ñeel mondiaux d'athlétisme Tokyo, ñeenti athlètes sénégalais nag fas yéene nañ leen ñu ngay daal di naqarlu rek gunge wala sax ñàkk gunge bi nga xamante ne rek def nañ leen ko. Kii di Amath Faye ak Louis François Mendy ñu ngay daal di dénoncé ci ab conférence de presse que ne amuñu benn moyen ngir waajal nag boobule compétition. Naam sax seen engagement officiel woon na ci proposition technique yi nga xamante ne rek tegoon nañ ko depuis mars, te ba léegi ni amul benn yoon loo xamante ne rek def nañ ko ca ngir mën leen a gunge. Ba tey nag ci wàll wi, kii di éliminatoire mondial 2026, kii di Pape Bouna Thiaw bokk na ci liste yi ak ay objectifs yi nga xamante ne am nañ ko ci face à face bi nga xamante ne war nañ ko am ak République démocratique du Congo. Mu nekk match bu compliqué jëm ci benn équipe bu dëgër, waaye nag daat nañu gis na rek ñoom ñooñu ñëw nañ ak seen ambition, ndaxte nag bëgg nañ ñetti point yi. RDC moom moo nekk favorite, waaye nag nañ Sénégalais yi dinañu répondre présent boobu noonu, ndaxte ñoom ñooñu jot nañoo encaissé benn bi ci fin de match bi. Waaye nag mu nekk souvenir boo xamante ne bu leen métti la. Faw rek équipe bi gën a góorgóorlu bu baax nag, bu ko defee rek mu daal di mën a gagné yooyu le toogu. Te mbir mu nu mel nag dinañ ci def seen kéemtulaay kàttan ba mu daal di am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek desandi ci fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Mbaaw. Mbir mu doy waar nag moom moo fa daal di am. Ab waay lañu daal di teg loxo ginnaaw ba mu fàttee ab waay ba dëkk ca diwaan bu Fass Mbao. Police bu Yëmbal Sud nag daal dinay teg loxo benn waay boo xamante ne rek dafa daal di faat foofu ca diwaan bu Fass Mbao. Ci appel téléphonique yi doxoon ci diggante 5 6 septembre 2025, ñi di police yi nag daal nañu yegsi ci boobule bërëb, gis fa néew bi, gis ko nag mu daal di sàngoo ak ay deretam, gis paaka ca wet ga, gis tamit ñu daal di koy rend ci doxam gi. Mu nekk ay premier témoignage yoo xamante ne rek biñ ko gisee may na leen ñu identifier ki nga xamante ne moom mooy victime bi, ba wax ne rek ca diwaan bu Fass Mbao la dëkk. Waaye daal dinañuy tamit xam ne ki ko jamate xaritam la, moom tamit nag ci quartier boobu rek la daal di dëkk. Ginnaaw évacuation bi nga xamante ne rek moom lañ ko daal di defal nag, dañ ko évacuer di sapeur pompier yi. Équipe bi nga xamante ne moom la ñuy yebaloon daal ne leen may ñu gis nag suspect bi. Moom ci jëmmi boppam di suspect bi, ñu ngi ko teg loxo bi 2 heures du matin jotee ci ab néeg boo xamante ne rek fa la demoon tëju ju fa. Bu ñu ko laajee nag, daal dinay avoué li nga xamante ne rek moom la daal di def. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek la leen boole du lenn lu dul mbirum 300 képp moo leen daal di boole, ginnaaw ab sortie bu ñu programmé woon ca plage bu Ngor. Ñoom ñaari xarit yooyu nag ne lañu daal neexawuñ woon depuis ba kenn ki delloo xaalis bi ka ca des, ndaxte ñoom ñooñu jot nañoo jàppante bu 20 heures jotee. Beneen jàppante bi nag moom moo mujjee rek ci ab drame bu doy waar bile, mu jamante ko paak ba mu ñàkk bakkanam. Suspect bi jamono ji ñuy wax daal nañu koy placer rek garde à vue. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu wax ci nakar ak tiis bi nga xamante ne moom moo daal di wàcc ci police nationale bu Sénégal. Daal nañu def annonce nag génnu àddina élève agent bi di wuyu ci turu Awali Diop, ñu bokkoon ci troisième cohorte PAV. Moom nag daal dinay dëddu àddina niki 5 fan ci weeru septembre ci atum 2025. Wala police daal di génnee li nga xamante ne rek moom mooy ab communiqué di naqarlu mbir bi, di mastawu tamit ay mbokkam, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xareel ko aljana. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy amal, du ñàkk dinañ ci ñëwaat yeneen jotaayu xabaar. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci armée israélienne bi nga xamante ne rek ma ngay daal di amal ay yàq-yàq ci ay immeuble ya nekk ci diwaan bu Gaza. Ab bâtiment buñ def sept, ab bâtiment boo xamante ne rek septième étage la ñu daal di bombardé. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am, ay avion Israël ñoom ñoo daal di def nag yooyu les congut ni ki dimanche bi. Mu nekk ab immeuble boo xamante ne rek nee nañu ñu bëree fan nekkoon ca bët gannaaw réew ma, waaye armée bi tamit ba nga daal di wéy lekk plan occupation bi. Bu ñu sukkandikoo ci correspondant bi di Anadolu, boobu les bâtiment defoon na septième étage. Ci sept étage yi nag lu ëpp 30 appartement mi ngi ci woon la ñu daal di màbbal. Yëf yi nag mi ngi daal di amee fi nga xamante ne rek moom mooy ca wetu université bu Ligue arabe ca bët gannaaw réew ma. Di kàddu yi nga xamante ne rek journaliste bi daal dina koy fësal, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.